Une saison, des rêves, des combats, des chutes, des victoires, des corps éprouvés, des nuits de préparation, des noms gravés dans l'histoire de l'arène. Mais toute histoire mérite un dernier chapitre. Cette fois, le ngemb laisse place au costard, la sueur laisse place à l'élégance. Les combattants deviennent les hommes d'une soirée. Samedi 19 septembre 2026, Hôtel Noum, Dakar. Une nuit, un rendez-vous, un dernier combat. Les Lutte TV Awards, troisième édition. Six distinctions, six catégories, une seule ambition. Célébrer ceux qui ont marqué la saison. Meilleur lutteur avec frappe, meilleur lutteur sans frappe, meilleur lutteur espoir, meilleur promoteur, meilleur chroniqueur, prix Fair Play. Ce soir-là, l'arène change de décor. Le sable laisse place au tapis rouge. Les champions entrent dans la lumière. Et la lutte écrit une nouvelle page de son histoire. Sous l'égide du ministère de la Jeunesse et des Sports, du ministère de la Communication, du ministère de la Culture et du Tourisme et de la Fédération sénégalaise de lutte, samedi 19 septembre, Dakar va vibrer. Les Lutte TV Awards 2026, en direct sur Lutte TV et sur la RTS. Un événement Eric Favre Invest et Lutte TV.
Jërëjëf mbokk yi ñu suivre ci Lutte TV, amaat mbégte ak contentement bu baax jëm nag ci programme samedi 22 août, ci fin saison lañ jëm. Journée Proxi Production moo war a dox ci diggante Top 5 bu Doudou Bakassar, Top 5 bu Casamance, war a bëre ak ki nga xam ne moom mooy 2S bu Kaay Baax, nekk combat espoir, nekk combat yu nar a neex. Proxi Production, Top 5 mi ngi nii toog, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ñuy suivre ci Lutte TV.
Waaw, auzubillah, bisimilah, inna wali yàlla. Modou, maa ngi lay ziar.
Xaadim.
Xaadim, maa ngi lay bëggee, di bëggee caméraman bi, ah, di bëggee waa Lutte TV, mboolem ku seetaan Lutte TV ñu ngi lay bëggee. Waaw, di bëggee tamit sama waa gox bi ma bàyyeekoo, muy waa Grand Dakar, NGB bi ñëpp maa ngi leen di bëggee, waa Ndakaaru fu waay mën a ne maa ngi lay siyaare bu baax. Waaw, di bëggee tamit waa Casamance bi nga xam ne fa laa juddoo, ah, di bëggee ñëpp, sama limee juum, lu tàmbalee Gambie ba Guinée Bissau. Waaw, maa ngi bëggee waa Casamance ñëpp tamit.
Mais bi nga fi mujj yàggul dara, muy le 4 juillet, ci diggante Boy Dakar ak ki nga xam ne moom mooy Karbala, nga bëree combat spécial, même pas 2 mois nga amaat combat di war a bëre samedi le 22. Wàccaay bi fu mu toll?
Waaw, wàccaay bi moom daanaka bu amee lu ñu ci dolli, côté mobilisation lay doon. Waaw, ndax xam nga ni làmb, comme li ñuy wax, mbër mu ndaw di préparer day pare. Chaque jour ñu ngi ci li ñu war, mooy entraînement. Donc lu ñuy gën a ñaan mooy mbooloo mi quoi. Te yaakaar naa boo bëree même pas un mois nga amaat combat, ça veut dire que am na loo wane woon sa combat bu mujj. Waaw, muy mbooloo bu ñu indi woon, te tamit ñooy gën a woowaat waa Grand Dakar bu baax, waa NGB. Waaw, di wax ni combat bi nañ gën a génn quoi, ndax grand combat la.
Mais combat yi jege yantoo yi tamit, xam nga parfois jàppale bi, boo bëggee dem ci Ndeye Coumba Fall mu jàppale la, nga ñëwaat Ibrahima Gueye jàppale, jàppale bi tamit day xaw sooxee foofu noonu, combat yi jege tegalantoo yooyu noonu, même pas 2 mois.
Waaw, loolu day metti quoi, day metti, mais tamit xam nga boo nekkee ndaw nekk ci benn gox di représenter gox bi, am na ñoo xamante ne ni tey, waaw, da leen di jaral lu ne quoi, même bu ñu yorul sax, mais dañ koy jaayante. Di ci profité di wax ku ci mel ni Khalil, suñu benn grand bu nekk Grand Dakar, Khalil, ñoo ngi koy remercier bu baax, ndax bañ demee combat bi daf ñu jàppale. Combat bu ñu ñëwee daf waxaat ko daf ñu ne dinañ ci gën a jàpp. Kon kooku gox bi moo ko ñor quoi. Ndax affaire bi jege na, mais gox bi moo ko ñor. Waaw, ñoo ngi remercier tamit ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi si jàpp, ku si mel ni maire Grand Dakar, ku si mel ni grand Thié, Thié maa ngi koy siyaar bu baax a baax, ku si mel ni Mbaye Cere, ndax ñoom dañ ciy taxaw quoi. Waaw, ku si mel ni suma grand Yaas, maa ngi koy bëggee bu baax tamit. Waaw, ak sama benn grand bi ma bokkal koñ muy Moussa.
Noonu la demee.
Waaw, grand Moussa maa
Adversaire bi loolu boole moom, xam nga ko de, muy ndaanaan, benn defet la am ci làmb, 2S, nekk mbër boo xam ne bu jekkee day bëre, bu jekkee day bëre, mën a bëre lool, di jóge Tëngéej, jolof jolof bi.
Waaw, moom ndaanaan la, moo tax ñu sawar bëre ak moom. Comme li may wax rek, man mbër laa, man su ma sañoon mbër yi dëgër yi rek laay bëreel, ndax làmb moom tamit, waaw, comme lu gars yi di wax, benn moment rek nga ciy bëri, après da ngay toog ne ci leneen. Kon ñaan nga yàlla foo taxaw ne bëre woon naa ak diw, ñu ne kii jàmbaar la. Waaw, te 2S ndaanaan la, moo tax ñu sawar ci bëre ak moom.
Kon bëre ndaanaan da lay neex.
Waaw, man loolu rek laay bëre. Man boo xoolee may la sama premier combat ki ma bëreel, nga war a xam ne bëre ndaanaan daf may neex quoi.
Sa premier combat koo bëre? Ngor Ñaax.
Ngor Ñaax, waaw.
Ah waaw, benn Bi kon Ngor Ñaax rek moo la daan.
problème boobu. Waaw, moom rek moo ma daan, waaw.
Moom Booy Puy rek moom moo ko daan, mu ngi ci moom it sept victoire yoo xam ni yu ci bëri daf koo tegale, yaa ngi ci six victoire.
Waaw, moom bii nag mooy deuxième défaite am bu neexee yàlla.
Ah.
Loolu moom maa la ko wax.
Ah non, wax ko ko, man du dooma ko wax kay.
Moom xam na ko sax. Moom xam na Waa Tëngéej.
wax ko ak waa Tëngéej. Waaw.
Waa Tëngéej man.
Waa Jolof.
Waa Tëngéej ñoom laay woo, Karbala na préparé.
Eh.
Waaw, moom dafa am lu ñu lebal ci Boy Dakar.
Waaw.
Waaw, moom 2STV taxu may wax, li tax ma dugg Tëngéej, Karbala laa bëgg a bëreel.
Eh.
Te xam naa su ma noggatoo rakom moom dana ñëw.
Mooy loolu, ndax Petit Baye Fall 2 jaaroon naa ci moom, Tëngéej la dëkk, ñoom ñoo bokk écurie. Waaw, bu ma umpalee rek na ma ko laaj.
Kon bii mooy deuxième fois ngay dugg Tëngéej?
Dugg naa écurie boobu, bi mooy deuxième fois.
Tubaab da nee na jamais deux sans trois.
Noonu la demee nag.
Combat bi mën na gaaw.
Combat bi day gën a gaaw sax, parce que moom tapet la.
Non, du ragal de.
Non, xam naa lu ma la ay combat am yëpp du xeex, moom du samp jaaga.
Day yooru, dafa mën a bëre.
Waaw, loolu moo fi nekkul, ñun bëri si ñun la buujoo.
Ah, yow yaa daanoon Talla Gaynde.
Waaw, bëri si ñun la buujoo quoi. Waaw, mais moom combat bi dañuy xeex ak moom, parce que comme gis nañ ni tapet la.
Ragal.
Waaw, mbër kaamil la, mais ragal la. Ñun gis nañ ay defoom, liggéey nañ ci bu baax a baax, te si lañ koy daane incha Allah.
Top 5 Casamance nga mën a la, mais teyal de, jolof jolof bi pare na de.
Waaw, sama mbokku Casamance yi, non, ñooñu moom amoon ma leen wax quoi, ndax tey man ma juddu Casamance, yaroo fa, defee fa lépp. Su ma làmb ñoom dañ ciy sawar.
Foo dëkk ci Casamance?
Maa ngi dëkk biir Ziguinchor.
Mais nag c'est comme que Casamance
maa ngi woo Casamance gépp, waa Jembere, waa Oussouye, waa Bignona, ah, waa Malfara, waa Sédhiou, waa Umpak, bayuma kenn.
Mlomp.
Waa Mbulom, mboolem fu supporter Top 5 ne, mboolem koo xam ne directu Casamance mu ngi daw sa yaram, maa ngi lay woo ci combat.
Mais nag Casamance nag dafa sori, est-ce que di nga moyen yi pour mën a def transport? Pour ñëw fii tamit dina xaw a jafe.
Maa ngi bëggee sama grand Mbay Garage, Mbay borom garage, maa ngi koy bëggee bu baax, ndax dama fa dem waxtaan ak président garage muy Papis Touré. Billaay wallaay, ñu jox ma bis, Mbay na ma dinaa ci def gasoil, dinaa la jëndal bolok.
Macha Allah.
Waaw, kon
kon président na dalal xelam ci wàllu mobilisation.
Non, président dalal xelam bu baax a baax a baax ci wàllu mobilisation. Bu neexee suñu borom, waaw.
Jërëjëf, léegi wooteel, wooteel.
Waaw, woote bi maa ngi waat ku si mel ni Mbay garage, di ko wax ni mboolem lu jëm Ziguinchor si jàppale teg naa ko sa loxo. Yow suñu grand nga, dem nañ fa, jàpp nga si, mais dañoo bëgg affaire yi gën a jàpp, ndax mooy li ñu wax rek, ñun bu ñu sañoon promoteur bu ñu tëggal, boo ñu joxoon 10 billets, ñu jëlaat yeneen 10 muy 20.
Surtout.
Parce que ñun surtout loolu moo ñuy jaay ñun mbëri.
Temps yi nag Grand Dakar neexul.
Waaw, Grand Dakar neexul, mais
booy Dakar dafa daanu, jeex jàmm dafa daanu, ci kiri daanu.
Non, li ma boot moo bëri. Boo bëggee dégg-dégg, combat bi dafa jaral waa Grand Dakar. Li tax mu jaral Waaw, léegi nag looloo tax mu jaral leen, ndax tey bu fekkee ñoo ñëpp bokk na ak ñoom Xam nga ñi nga lim nii, maa ngi encouragé ñëpp ku si mel ni Booy Dakar, Tafaleer, ci kiri Caaco, maanaam mboolem mbër bu nekk Grand Dakar, jeex jaam, mboolem mbër bu fa nekk maa ngi lay encouragé, di leen wax ni tamit bés bi tey ñoom mbër yooyu laa ko may, mbër yi nga xam ne ren seen xol neexul.
leen daanu. Njaxas gi daanu. daanu bari na de, c'est écrit. Tafaleer.
Incha Allahu rabbi, ñoom laay may làmb ji.
Ah.
Waaw, loolu maa la Le 22 lu mu laaj ñi def ko daan force, incha Allah.
Yaa moom làmb ji ba di ko maye. Cey, jeex na.
Waaw.
Man na kon rendez-vous.
Waaw, rendez-vous le 22 rek, di wax gars yi sama point de presse bi jeudi la, le 20 incha Allah, di ci woo mboolem ñëpp, ñëpp nañ teew, di ci woo tamit waa Lutte TV ngeen teew.
Ah.
Waaw.
Loo koy mujjee wax? Mi ngi lay seetaan.
Waaw, moom li ma koy mujj wax mooy na taxaw dëgër rek, na taxaw dëgër, samp jaaga. Moom daanaan la, jàmbaar dëgg la, te gëm naa ni combat bi dina taxaw dëggal boppam, ñu xeex, ndax loolu la gars yi di xaar si ñun. Combat wu fin saison la. Waaw, ñaan nañ Yàlla ku si daan balaa saison bi tëj nga am combat jëmee ko déwén. Kon na samp jaaga mag moom, ñu taxaw xeex, xeex bu métti, bëri bëri bu métti. Waaw.
Ndeysaan.
Neexee Yàlla ma daan ko si jàmm.
Jërëjëf Ibrahima Gueye, kooku mooy Top 5, bàyyi ko écrit Doudou Baka Sarr ci ñoom Noiro, ñoom course Mbay Fay, ah, abo fiw. Waaw, rendez-vous kon incha Allah le 22 moo war a dox ci digganteem ak ki nga xam ne mooy xale boobu ñu naan 2S bu kaay baax jolof jolof bi. Xam naa incha Allah du yàgg dara dina dem seeti ko. Prosi Production bawol bawol bi moo woote rendez-vous le 22. Ibrahima Gueye, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Man na.
Une saison, des rêves, des combats, des chutes, des victoires, des corps éprouvés, des nuits de préparation, des noms gravés dans l'histoire de l'arène. Mais toute histoire mérite un dernier chapitre. Cette fois, le ngemb laisse place au costard, la sueur laisse place à l'élégance. Les combattants deviennent les hommes d'une soirée. Samedi 19 septembre 2026, Hôtel Noum, Dakar. Une nuit, un rendez-vous, un dernier combat. Les Lutte TV Awards, troisième édition. Six distinctions, six catégories, une seule ambition: célébrer ceux qui ont marqué la saison. Meilleur lutteur avec frappe, meilleur lutteur sans frappe, meilleur lutteur espoir, meilleur promoteur, meilleur chroniqueur, prix Fair Play. Ce soir-là, l'arène change de décor. Le sable laisse place au tapis rouge. Les champions entrent dans la lumière et la lutte écrit une nouvelle page de son histoire. Sous l'égide du ministère de la Jeunesse et des Sports, du ministère de la Communication, du ministère de la Culture et du Tourisme et de la Fédération sénégalaise de lutte, samedi 19 septembre, Dakar va vibrer. Les Lutte TV Awards 2026, en direct sur Lutte TV et sur la RTS. Un événement Eric Favre Invest et Lutte TV.